Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, jëmm ji toog ku mat a ragal la, waaye ku mat a bàyyi xel la. Lu ma mas a wax man teg naa ci sama bët. Li ma gën a naqari moo ma ko teg ci Ligue des champions bi passé. Paris dafa dóor Real Parc des Princes. Retour bi mu ne ma baa xam nga ne Paris day ñàkk. Keroog bi Mbappé dugalee, ma woo ko, mu ne ma Paris day ñàkk. Ci lañ ñu dóoree 2-1, ñun waa Paris ñu ñibbi si ñàkk. Mais match bi passé muy Real ak Liverpool, final bi, mu ne ma Real dañuy xërëm, Real dañuy xon. Ne ma match bi Real moom moo koy mujjee. Lii waxoon na ko ca Ndiaye Tine, lii waxoon na ko ca ki nga xamante ni moom mooy combat Tapha Tine, waaye lii waxoon na ko ci ki nga xamante ni mooy combat Eumeu Sène. Sëñ Axma Lo jàmbaar la, borom xam-xam la. Sénégal yëpp maase nañ ne seet Yàlla daf ko cee may. Sëñ bi, am na foo xamante ni bëgg naa ñu laal fa, mais avant loolu dama lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus, parce que tey li ñu war a waxtaanee dafa bëri. Sëñ Axma, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi.
Alhamdulillah, alhamdulillahi taala waxdahu, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalina, sayidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di siyaara, di ndokkeel ñëpp, di masawu nag suñ dégg suñu bokk yële ca Tiwaawan, liir yooyee fa wàccoon. Ñu ngi koy naqar suñu xol, ndax man dafa bokk ci li yi sama faiblesse mooy xale bu ndaw maam ak jigéen. Loolu Yàlla dafa dama leen yërëm, ndax suñu borom bi da leen a yërëm. Waaw, suñu borom ñaar ñi, jigéen ak xale, daf ci dafay dawal yërmande. Waaw, néew na sax ñoom lu leen Yàlla di faat. Da ngay def ak accident bu métti, nga ñëw fekk xale yi dund. Néew na tamit oto accident ñàng ñun la jigéen faatu na ci. Rarement, wala jigéen ji yor oto di dawal ba pare accident. Seetlu yi ma la wax. Bëriwul lu muy am. Accident yoo gis góor ñi rek lay doon. Kon Yàlla da leen a yërëm, waaye Yàlla tamit da leen bëgg ñoo xale. Beneen bi ci toppit mooy ñu ndokkeel ñëpp, di jéggul tamit waa Real. Xam naa vidéo sax la ñuy seetaan ba pare ñëw.
Waaw sëñ bi, foofu bëggoon naa ñu dugg fa, parce que dafa am loo xamante ni dafa nekk lu doy waar, nga waxoon ma ko, ñu seetaan loolu te dellusiwaat.
Real ci boppam, nit ñi dañoo xamu ne Real day xërëm. Real xërëm yu bon a bon bon la ñu yor. Waaye Sadio maa ngi koy digal sarax boobu, bu ko defee wala mu wax seen entraîneur mu def ko, match ba dina ci dugal, te itam Yàlla mën naa def ñu gagné.
Lan mooy sax?
Waaye gis nga jëmmi Real. Képp kuy football ak moom, loo mën ci sàkk sarax na nga ko def. Loolu Sénégalais yi nekk ci yeneen club yi tax ma di ko, xëy na ñoom ñun la ñuy wax sax mën nañu ko bañ a dégg ñoom. Waaye Sénégalais yi nekk ñoom te nekk ci club yooyu dañ mën a wax ak ñoom. Waaye Real dafay club boo xam ne dafa xërëmu lool. Sëriñ si leen di ñaan itam, yu ci ëpp ci ñoom sax gëmuñ sax Yàlla far. Ñenn ñi ay siif la, ñenn ñi ay féticheurs yoo xam ne lu bon la ñuy def pour ndam. Yaa ngi dégg, Sadio Mané bu ko mënee, xaw ma fa mu nekk dana fa am, xaw ma du fa am, waaye na wut ñetti barki loxoy kemb. Maanaam barki loxo nag mooy lii, mooy nga duy sa loxo ba mu fees ak kemb.
Ak kemb, waaw.
Waaw, sotti ci ndab, duyal ko mu fees, nga sotti ko ci ndab, joxe ko.
La ilaha illallah.
Su ko defee match boobu kenn mënut a tee ba du dugal, te kenn mënut a tee ba duñ gañe, ba duñ gañe match.
Tamit man sa mbir jaaxal na ma ba tey, nangu woon ne ay jinne nga yor.
Waa xam nga dégg seet bët bi seet ma wax leen ko fii. Xam nga seet dara gis ko sax loolu jafewul, waaye xam lan mooy sarax moo garaaw. Xam nga waxoon naa leen fi ne Real day xërëm. Bi ma ko waxee nag, gars yi fu ne yóbbu nañ ma fa. Waa supporter Real yi ku ne woo na ma di métti lu naa ma si mbir tax ngay wax loolu nangam nangam. Mais match bi, sarax bi nga xam ne nii moom la Liverpool waroon def pour gagner coupe bi. Waxoon naa fii, gis nga sama ñetti barke loxo yooyu, kemb yooyu. Xeeb nañ ko de, waaye wallaahi wal qur'aan asimi moo waroon jël coupe bi. Bari na sëriñ su gisoon ne Real gis nañ ko ni ma ko gisee woon ne Liverpool ñoo moomoon coupe bi de. Mais sarax boobu moo wax ne Sadio Mané da ko war a def, si seen ngeen ko sànq. Ñetti barke loxo yi kemb yooyu. Loolu la ñu waroon saraxe. Kon bitam boobu dal ci poto bi day dugg. Match bi yëpp benn bit kese la woon.
Allahu akbar, benn bii la woon.
Benn bii kese la woon. Te Liverpool moo ko moomoon, mais gerte gu xonk la ñu waroon a saraxe.
Kon ñi ne woon Liverpool day jël ndam li juumuñ de.
Ah kay jimuñu, mais dañoo mën a seete, mënuñu xamuñu lan mooy sarax. Xam nga tey ji mën nga seete nit ki. Mun la man de sëñ bi damaa yàgg wut ay kayit, wala damaa yàgg wut bëgg a tukki mu jafe ma, wala damaa bëgg soxna mu jafe ma, wala damaa bëgg dara mu jafe ma. Fekk boo ko seetee pa da nga war a wax sarax sangam ngay def. Bu koy def rek muy sotti. Loolu mooy problème mu sëriñ si, mën nañoo seet mais sarax lañ mënta génne.
Foofu la coow li nekk.
Waaw, waaye ñun sarax bu ñu la ne seet la ba pare ne la sarax bii nga war a def. Li ñuy wax bu ñu waxee ci yow chaque jour ma wax leen ko fii. Seet gi ñuy seet dafa yëmut ak benn seet, benn sëriñ yi dina la mën naa ko. Dégg nee naa la ba tàyyi sama baaraam yi bu ma ci jàngee li ma ci jàng bu tëfli ko ci. Ne diw sangam mii laa laaj ay mbiram, dugal ko sama nopp yi, ñu wax ma li ñu may wax, su ma la waxee soo ko defee la nga bëgg da nga ko am.
Allahu akbar.
Yëmut ak dara. Waaye nag problème bi mooy Liverpool loolu rek moo nekkoon seen cat. Buñ ko defoon benn bal boobu ñoo ko moomoon. Match bi yëpp benn bit la woon.
Benn bit la woon.
Kese te nit ku ñu la ko waroon dugal tamit.
Sarax bi loolu la woon.
Sénégal mi ngi jëm ci yeneen jongante nag, yaakaar naa Coupe du monde bi ñu nga ci jëm, mais am nañ match tamit ñun contre Bénin.
Waaw, maa ngi àggale ci Real li ma leen di wax ci moom chaque jour. Gis nga match bi tamit dañoo fexe ba raye heure bi.
Dañoo toxal heure.
Mooy parce que si tubaab ci siif la da xam wax naa leen ne leen ay xërëm yu bon la yor, ay siif ci lañ leen ñaanal ak ay féticheurs yuy def lu doy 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 waar. Xam nga loolu laa wax ci vidéo bi. Vidéo bi yàgg na, mi ngi ci ginnaaw. Dama ne leen woon ne leen dañuy xërëm, ñu wedd ko. Gis nga 19 heures boobu bu ci match bi dawoon, Liverpool dañu am meilleur sens.
Kon Serigne Ba wax na dëgg.
Ah waa yow, dama ne sëriñ si mën nañoo seet, waaye ñu ci bari ci ñoom dañoo mënut a génne sarax. Xam lan mooy sarax? Dañuy wax sarax nii sax des fois mu wax ko, mais du demee noonu. Sarax dafa am solo ci seet. Gis yomb na, waaye gis lan mooy saraxu lii nga gis nii mooy problème bi. Te ñu ne loolu ci lañu Yàlla may, moo tax ñuy am ay tawfeex ci ñi jëflanteel ci bopp ba léegi. Xam nga yàgg na maa toog fii di wax ne amelu ma kenn dara, musuma am loolu. Suñu vidéo yi jàlluñ ci bari, seet nañ ko. Kon loolu wér ak xam-xam moo koy joxe. Bismillah.
Lu am solo la te lu yéeme la te lu Yàlla baaxal la, Sëriñ Axma Lo Ndaam. Sëriñ Axma, këyit buñ ko masaan a wax, xel yëpp dem sa kër maam muy Ndaam. Bu njëkk mag ña ku ci masaan bëgg a tukki wala mu bëgg a dem sax aj ji Màkka, daraan ñëw kër sa kër maam, ñu bindal ko loo xamante ni bu àggee yoon day neex te du ci am benn tolof tolof. Ñu dem ba jamono soppeeku ba avion am, oto am, passeport am, ambassade am. Xam-xam boobu wàññikul waaye dafa yokku. Ñu ne ku ngeen téye passeport am fu mu déposé ñu may ko, waaye këyit nit ki dëkk bu mu nekk ak problème ba lu mu jafe-jafe ba ci permis, soo ci ñaanee Yàlla def ko.
Waaw, xam nga Ndaam suñ borom dafa barkeel seen mbir. Comme loolu ngay wax noonu ci bu njëkk ba bu njëkk, xam nga da nga daan tukki, am ñu daan dogaale bu njëkk. Daanañ rey, daanañ sàcc sax nit. Mais ku daan dem dëkk ak dëkk boobu mbir yi demee gut nii, àll bi demee gut boobu, àll bi ay forêt kese la. Booy dem dëkk ak dëkk da nga am ñu daan dogaale, am na lu ñu daan wax dàkku Ndaam. Dañ ko daan liggéey. Kooku kuñ ko masaan takkal foo jëm da nga mucc, te looy sàkku ji da nga am ndam. Noonu la mbirum mu mën a doon lu jëm ci mbirum kayit. Moo xam permis la ba ci passeport bi gën a ba ci carte d'identité fi ne am nañu ñu ñoomut. Billahi li si am na ñoo xam ne dem nañ ba am 30 at amuñ carte d'identité. Parce que li leen di yàqal waxtu wuñ jógee di ko lijjanti moo leen di yàqal ba duñ ko am. Am na ñoo xam fi ne nii passeport fi ne mënuñu ko am. Am na ñoo xam permis de conduire sonn nañ ci fu ne dem nañ fi mënuñu ko am. Loolu ñin ko defal ñu gañe ko kenn xamu nu mu toll. Waaye li ngay waral nag leen rek la mooy nga seetal nit ki ba pare. Xam li ko tax li ko teree am lan la. Loolu mooy mbir mi, xam li ko teree am lan la. Su ko xamee rek waxtu woo ko génneloo sarax bi rek bu ko defee rek day daal di kii. Dama xamal itam ñun sarax bu ñu defloo ni tamit bu fekkee ne sarax boobu mënut a def la tamit ñun suñ ko defee pare dañ la koy filmer photo ko yónnee la ko nga gisee ko sa bopp. Mooy waral li nga bëgg ah kañ ñun bépp sarax bu ñu defal nit ki dañ koy filmer ça dépend des fois moom nag moom ne ah non sëñ man wóolu naa la. Waaye ñun dañ koy filmer ba mu yegg ñun la mi ngi nii. Nga xam ne lii leen la doon defal balaa yàgg tuuti loolu nga bëgg di nga ko gis. Mais am na ñoo xam ne naan ah sëñ ma ne woon wóolu naa la loo ma def rek baax na. Kon xam-xam dafa am fii ci Ndaam gi ñu bokk. Muy askan wi ñu bokk jëggaani wuñ xam-xam. Xam-xam dañoo juddu xàmmee fekk suñu kër baay. Man de du ma wàlliyu de, waaye giñ naa ne ci Yàlla ne wàllu yow ma jur. Te beneen bi ci toppit mooy sunu borom day dina rus nit ci ay waajuram. Ngir kat baax gañ nekke woon wala xam-xam bañ amoon. Mu barkeel mbiram ngir ñooñee. Waaye man sax xam naa ne du ma tus, xaw ma dara, mënuma dara, waaye xam naa ci sama barke bàyyi de lu ma ci xas Yàlla mën na ma ci fekk si.
Digg naa ne ñu bëree bëree bëri sax jëflante nga ak ñoom ci wàllum ñaan Yàlla, ñii problème mu am doom la woon, ñii problème mu néew kattan. Ba tey ñooñee bi ñu wéree dañ ne la même seen diggante ak seen borom yow lañ bëgg nga nekk ci intermédiaire, maanaam ñu def la loolu ñuy wax aslamtu nafsiya, génn ak yow sa cadre client ak sëriñ.
Loolu moom maa ngi giñ ci màgg Yàlla gën li ma ci am dafa bari. Am na ñoo xam ne bi ñu doog a xamante client taalibe rek lañ seexoon. Dem nañ ba ci mën mi lañ jébbal tey. Billaahi li ay kilifa lañ nag. Beneen bi ci topp mooy gis loolu leneen li sax moom du ma jox diggante ay ndoxum si teeg ay kii ak jigéen ju taxaw ak ku am wàllum néew kàttan ak hémorroïde yooyu, loolu moom sa doom sa jabar ni yaay ji moo fi boole loon. Voilà. Waaw, loolu moom yow moom mat na ci seere ci yow. Te la ma ko faj juróom-ñaari fan la te loolu.
Ma ana suñu ax ma santal ma ko.
Dama ne loolu juróom-ñaari fan laa koy faj. Ku wérul ñëw ma delloo sa xaalis yooyu du ma ci wax tey jàllal.
Chaque jour loolu la may wax santal ma sëñ Axma, ma naan ko déet sëñ bi kay.
Wallaay.
Waaye sëñ Axma, tey bëgg naa ñu dugg fenn tamit. Match Sénégal bii di ñëw. Balaa ñuy laal point boobu nañ dugg ci point bu am solo. Fi jamono ji toll gis nga rayante yi, gis nga kiñ fi rendi ca Pikine, waaye ka ko rendi tamit la ko ko defloo xamuñu, parce que ba tey waa koñ ba nee nañ ku yaru la woon daawul sigg xool nit ñi daawul def jamono ji ñooy def. Li dugg ci dëkk bi doy na waar de.
Xam nga loolu boo arrêté sama vidéo yu bari wax naa ko ci. Mais réew mi dafa am nawaamis yi, maanaam loolu sax si Cheikh Sidiane wax na ko ay at ci ginnaaw.
Jinne yu bon dañoo dugg ci réew mi, moom la daan wax nawaa mis yi moom. Ndax moom baat yu bari daaw ko utilisé, mais dafa am façon philosophie bu mu ko daan waxee. Gis nga jamono ji, képp ko amul kaaraange, jógoo ci sa bopp, na la wér ne saa yoo xëyee sa bakkan bi mën ngaa bañ a fanaan ak moom.
Allahu akbar.
Billahi lazi laa ilaaha illaa huwa, képp koo xam ne amuloo kaaraange, boo yewoo ba baa ngay tëdd, nit da nga jege oto fekk fenn ramas ko mu faatu, te bi muy xëy këram jàmm la xëyee woon. Ak yeneen dee yoo xam mooy dee xaaraange yi nii yëpp ko war a ma ñàkk kaaraange. Jinne yi tamit di sadd nit ñi, di sadd nit ñi, di leen defloo yenn yu bari. Yaa na looy gis nit di ko def rek, rab moo ko defloo.
Rab baaxul.
Moo ko defloo ne ko rayal kii. Xam nga yow li mu ko rayal lu ñàkk fayda la ci koo xam ne ay at yaa ngi liggéey ak moom.
Ngénte ay ngénte.
Waaw.
Waaye jigéen ñi tamit am nañ foofu part responsabilité. Fatt sa jëkkër, fexe ba sa jëkkër du nekk ci jàmm. Man xam naa ci góor ñoo xamante ni bu ñuy ñibbi seen kër dañuy stressé. Jigéen ñi, may leen ñu jàmm.
Góor gu mu dal na ñëw ma noobal ko jabar ja ba bu àggee jàmm rek lay wax. Jigéen ju mu dal tamit, sa borom kër bu ñëwee la may jàmm, fu mu toll di yuuxoo kat nangam lu mu dugg ca, ñëwal ma noobal ko ba ngeen am jàmm. Ñaar ñi sëy nag laa ko may nag loolu.
Non.
Waaw, bu ma kenn woon ak naa ma sama gel beeg, c'est-à-dire déedéet, ñaar ñuy sëy mën naa cee def loolu. Su ma ko defee, boroom dana topp sa ginnaaw ni xaj, wala boog ñaar ñoo xam ne ñoo demante ba dëxalante ci sëy, te mu gis ne ku jigéen kat mokkut ci kanamam, wala boog ku jigéen kat nangulu ko, kooku am na mbir yu ma ci def loo xam ne ni dana mel ne xaj ak borom ba.
Allahu akbar.
Loolu noob la gu yéeme goo xam ne ni néewaana lu ma koy defar. Wallaahi ba ma ko amee ba fi mu ne néew na ñu ma ko defaral, parce que xam nga moo tax des fois di nga ko defal ni fekk foo rek ko taxoon a jóg.
Bëri na, bëri na.
Te loolu laa ci bañ nag. Waaye ñaar ñi nga wax moom, borom kër bu sonal soxnaam ak soxna sonal borom këram, loolu moom naa ko yëg rek yow.
Jeeg ji xëppante ndox ginnaaw tukkib seen jëkkër, loolu nag waxi wolof la, waaye góor ñi nga xamante ni bu ñu tukkee ba noppi dañuy xëppante ndox ginnaaw bañ bàyyee seen jëkkër ca dëkk ba.
Waaw, xam nga nag jamono ji moo toll foofu, aaxiru zaman lañ toll, wala yaasu billah. Waaye nag mag ñi daanañ def ay secret yoo xam ne nii képp ku ko def ci sa soxna, sëy ak moom, boo ko wanoon ginnaaw 10 at beneen góor du ko xam.
Allahu akbar.
Képp koo xam tamit def nga ko nag, sëy ak sa borom kër tamit, maanaam def ko ci sa kanam, sëy ak moom, dootu mooy jigéen jum tiim dootu nekk góor. Billahi lasi laa ilaaha illaa huwa. Wallahi boo ko defee sa awra borom kër, mu jaxasoo ceeg moom, maanaam góor jigéen jum tiimati dootu nekk góor. Maanaam sa awra nga koy def, sëy ceeg moom. Bu dee góor la tamit, ci awram la koy def, sëy ak jabaram. Lu mu mën a mooy Yàlla dootu ko mooy. Góor gu ko tiim dootoo nekk di jigéen, dootoo nekk di góor. Xam nga loolu mag ñi dañ ko daan, parce que mag ñi dañ naan ay soxna yu bari ba pare ami surga ci kër gi. Daan nag ñàkk seeni soxna ngir surga sa ak taalibe yaag ñu sàggan ñi nga xam ne nii mën nañu def la ko su noonu di dem seeni soxna, moo tax ñu daan kanaare seeni soxna. Ba nga xam taalibe bu xamante tamit di jéggi fi keesu dongo yi dem ca keesu jigéen ñi tamit, boo fa demee doo nekk góor bu baa nga delluwaat ci keesu dongo yi. Bu dee surga nga tamit, boo jéggee ci keesu surga si dem ca keesu jigéen ñi tamit, doo nekk góor bu baa nga delluwaat ci keesu surga ya. Loolu xam-xam la woon boo xam mag ñee ko fi bàyyi woon. Dégg lépp loo xam ne lu am la. Wala boog lépp looy dégg xamal ne lu am la, benn gisagoo ko ko man wala dajee goog waaja.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Waaye gis nga ñaan bu ñu ko bàyyi woon ak ña ko moomoon démb. Waaye léegi ne daanaka li may wax si bët bu set rek, jaxate jaxate yeeg sila sila yi ñoo ci bari léegi ba kenn xamatut ki kii wax dëgg ak kii fen.
Seekal lañ nag.
Waaw, mais waaye xam-xam dafa am. Dafa am te booy xool ci mag ñi, ñoom daaw ñu ko foowee ñaan la Yàlla nga daan ko bay ba nawet bi jeex, la mu am ca mbay mu yëpp mu jël ko wute ko gàllaaj. Waaye ñu ne foog nga duñ gaay, kenn du nangoo takk, kenn nangoo koo jox sa sangat 7 fan naa la, waaye sëñ bi sangat gi moom xaw naa yàgg xanaa bu xoolal loolu fooy mucce ak fooy mose doo am dara.
Dëgg la.
Gars yi mënuñoo dajal dara. Da ngay gis koo xam ne ba mu lay liggéey ni mu yàggee mënu maa am ab birig.
Allahu akbar, allahu akbar.
Am na ñoo xam ne daal ba mu lay liggéey ni mu yàggee, musuma mënu maa am kër, mënu maa am oto, mënu maa am dara. Te ñun bu ñu lay jàppee ba sang la ba jaara fi ñu lay jaarale, oto ak kër moom mooy li gën a yomb ci li ngay am.
Allahu akbar.
Képp koo xam ne dañ lay ñaanal, bu la jàppee ba sangat la ba jaara yow fi ñu war a jaar ak yow ba noppi, li gën a néew ci li ngay ñàkk mooy oto ak kër. Te oto ak kër nag ku ko amul mënoo ko ñaanal kenn nag. Sëriñ bu ne mën naa ko ñaan te moom ci bopp boo xoolee amu ko, mën na koo ñaanal.
Lu am solo la, waaye lu yéeme la te lu jara sàkku la. Sëriñ bi, bëgg naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy Sadio.
Xam na ma jàpp nag, xam naa ne day boo kii yaatee du yàgg de.
Waaye Sadio Mané loo koy digal?
Ah, man nag Sadio, xam nga rek ñaanalu ma ko, du sama taalibe. Am na nag sëriñ si nañu seen i taalibe lañ, waaye bu fekkee seen i taalibe lañ, xanaa ba ngeen xoolee xam ne match bi ñoom ñoo ko war a gagné, waroon ngeen xam sarax bi ngeen ko mën a wax.
Sénégal contre Bénin tamit nga caa dugg.
Waaw, loolu nañ bàyyi ba mu gën a jege si. Danaa leen wax kay gagné ak sarax ba ci Sénégal war a demee pour gagné. Bu fekkee moo war a gagné, sarax ba mu war a, bu fekkee dañ ko war a gagné dem, sarax ba mu war a def pour duñ ko gagné. Seen problème bi leen rek la mooy sarax. Gis nga combat yi ma fi mas a wax yëpp, gars yi waar lañ ma doon xaar de.
Combat Tapha Tine Boy Niang bi may taxaw fii di ko wax, gars yi VAR lañ ma doon xaar. Combat Reug Reug ak Gouye Gui bi may wax fii naan Reug Reug day daan, combat bi saraxam bi matut 2000, bi ma koy wax fii gars yi VAR lañ ma doon xaar. Kon sëriñ bu ne du ma dem waar na fekk nga am xam-xam. Waaye du ma dem waari kese rek. Du ma dem waari kese. Yow te yow boo gisee dara, xamoo lu ko war a mën a fank ba du am, xamoo loo noo yan sarax ngay def pour loolu am. Loolu du xam-xam.
Looy tàggatoo, looy wax ñi lay suivre ci MPROD?
Waa, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di waxaat ne nañ sàkku ji xam-xam te bàyyi fowantu yi. Képp koo xam ne nii féréw ji na nga dem jàng ji. Képp koo xam ci jàng rek nga toll, na nga dem fexe dem mokkali. Loolu laay gërëm ñëpp. Waaye nañ xam ne ñii ñuy seetaan, nañ xam ne ñaan lu am la, bu kenn weddi ñaan, ñaan lu am la, lu wér la. Waaye xam leen nag ñi ngeen di ñaan loo. Kon in uridu illa islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ay co dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Sëriñ Ahmadou Lo Ndam waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la. Jàmbaar la, borom xam-xam la, te kilifa la ku Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla la. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.